Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo ak moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladi ma masa ala maridin illa wa sufiya, wala daifin illa wa quwiya, wala maksurun illa wa jubira, wala maqtuun illa usila alayhi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Salaatu googu lañ àndal, nga xam ne julli ci yonent bi la, waaye ànd ak tagg yonent bi ak wane ay meloom. Wane ay meloom. Kon jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalaul ala, ca gàngooram ga, malaaka yi di ko jul, di ko ñaanal. Mu ne nag Muhammadin alladi ma masa ala maridin illa sufiya. Muhammad mi moom may wax nag di ñaan Yàlla julli ci moom, mooy ki nga xam ne saa yu mosee raay ko feebar mu wér. Yàlla def na ko muy sabab saafara jàngoro yu bari ci saxaaba ya, ni mu amee ci xisab saxaaba yi bu mag bi Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, keroog Xaybar ba mu wanantee, ba mu tiflee ci bëdi rek, Aliyu daal di wér ci saasa. Lii ni xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la. Kon maamasa ala maridin ila sufiya, noonu mu daan saafare ràgg yaram yi, noonu la daan saafare ràgg-ràgg ruux yi ak ràgg-ràggu bakkan yi ak ràgg-ràggu xol yi. Waaye wala daifin ila xuwiya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku masa lompañ bu la raayee nga am kàttan. Danaan dëgëral ngëmuk ñi lompañ ci jullit ñi ci Màkka. Maam daan dëgëral ay saxaabaam maanawiyan wa jasadiyan, di leen ñaanal, di leen joxe ay orienté. Waaye wala maksurun illa jubbira, ku masa damm bu la yonent bi raayee, ah, ñu jàng la, nga jàng, nga defarwaat. Ku masa am sax kasroon na nufuus, ya sun borom dogal na yonent bi mooy ki nga xamee ne moo koy jàng bil hikmati wal maw'izatil hasana. Damm-damm saaxir ak damm-damm baatin yëpp moo ko daan defar. Wala maqtuun illa wusila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuñ masa dokk mu jokk, mu fexeel ba nga jokk. Moo tax giir yëpp yu tàqale ko woon ca jaahiliya ga, ca ceddo ga, ñoom ñëpp nekk benn xeet, dugg ci raaye islaam, daan jokk ak bokk, daan nekkoon al wust bayna naas wa bayna rabbihim, jokkukaay bi diggante nit ñi ak seen borom. Kon xam ngeen ne salaatu ala nabi gi am na solo, waaye dafa julli ci yonent bi ba noppi boole ko di tàgg yonent bi, wan ne comme masaraay ku feebar, comme masaraay nga wér. Waaye bëtub Xataada, bëtam keroog ca Uhud bañ ko dóore xeej ba bët ba tuuru, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raayee dafa dellu ba mel ne mu gën a rafet bu njëkk ba. Ku lompañ bu ko raayee moom itam noonu, ku damm noonu. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga Da ngay gis ne salaatu ala nabi da cee booleeg di ñu wan melaw yu tedd yi ak Yàlla doon jaarale ci moom, rawatina ci saafara ku feebar. Kon salaatu ala nabi gi dafa boole tagg ak kañ ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon képp ku bëgg am wér wala nga bëgg am force wala yu mel noonu, del julli ci yonent bi ci julli gi. Lim boo mën rek baax na: 33 92 114 129 313 489 500 ba 1000. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.